Maa ngi jégalu de si mbedd mi ma la taxaw loo xam nga waroon naa ñëw ba seen kër, loolu mooy gën a rafet xam nga. Man nag maa yow depuis primaire ba ñuy defee entrée en sixième ba ni ngay bàyyee, maa ngi jégalu si note de bavard yi ma la doon bind xam nga. Jamono googu yëpp nag am na lu ma la bëggoon wax mais mënum la ko doon wax quoi, parce que amoon occasion xam nga. Démb nag laa waxtaan ak sama yaay, mu ne demal rek nga wax jox ko mu wax delloo la, du la rey du la fees xam nga. Loolu tax tey jii mu mën a taxaw yow nii pour wax la xam nga. Amit nag yow xam nga maa yow mooy loolu quoi, yàgg nañ ci koñ bi suñu kër yee jàkkaarloo xam nga. Instant yi jëm naa université, am na liggéey bu baax, am naa oto lépp, mais daa am lu ma manqué quoi xam nga. Lu ma manqué nag mooy loolu quoi, bu ma waxtaanee ak Mor sax mu ne ma demal wax ak moom rek xam nga. Loolu tax tey jii ma ñëw pour waxtaan ak yow quoi xam nga. Lu ma manqué moom xam naa ne war nga ko xam xam nga. Léegi ma bëggoon rek xam nga boo ko xamee rek xam nga nga jàppale ma si quoi xam nga. Xam naa ni sax war nga koo xam quoi, boo gisee bët yi ma lay xoolee xam nga, ak boo ma rombee xam nga, nu may kontaanee xam nga, nu may retaanee bu ma jàkkaarloo ak yow nii xam nga. Xam naa ni war nga koo xam quoi xam nga. Loolu rek laa bëgg xam nga, nga jàppale ma si.
Man kat xaw ma li nga ma bëgg wax sa suba ba léegi, xam nga xam nga rek ngay wax. Li nga ma bëgg wax, wax ma ko rek.